Ya Rasulallah alam leen léegi ma rey yaa jara mu naan ko buur Yàlla baal leen ya Rasulallah xam ngeen ni kii kay du seen morom yaa jara Abdallah Doomi Abdallah Doomi Abdallah Doomi Abdallah Doomi Abdallah Doomi Abdallah Soxna Mariama Soxna Mustafa lay way doomi Abdallah doomi Abdallah Soxna Mariama sunu soxna si lay bégal doomi Abdallah doomi Abdallah Aminata yaay ji Aminata yaay ji Aminata yaay ji Aminata yaay ji Alimatu Alimatu yow yaa na Alimatu Alimatu Saliya na Alimatu nit ku nekk yow de yow am nga ku lay yëgal nit ku nekk yow am nga ku lay yëgal kullu ismin bi ma ladayka farihun loxo waaye taalibe Cheikh Khalifa mi yëgal léeg-léeg nga dem ci nit mu ni la yaa may daane léeg-léeg nga dem ci nit mu ni la yaa may daane léeg-léeg nga dem ci nit mu naan la yaa may daane léeg-léeg nga dem ci nit mu naan la yaa may daane léeg-léeg nga dem ci nit mu naan la yaa may daane waaye Tijaani moom Xalifa moo nuy daane.
Yow loo mën a wax doo paase kii baax na loxo yi bu di xaaje ba ñëpp di nelaw loxo ca kaw ñëpp di nelaw ba di fanaane tag Yonent loxo yi nabi jar na ko Mustafa jar na ko ana soppey sëñ Babacar ko ci jaral loxo yi ca kaw ana soppey sëñ Babacar seen loxo yi ca kaw ku fi am aajo yëkkatil sa loxo ku fi am aajo yëkkatil sa ñaari loxo te nga bëgg gaa fa yow jëlal oto dem Tiwaawan ziyaare Maodo.
Xayra kasri taraka yeneen yëg na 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 ila sabqi tibaqi fi jismi ba muy xotti asamaan yay def malaaka yaa ngi koy tàccoo tàccu leen yonent bi waxat ashrafat am la ko. Wa tajallati kooku mooy Seyduna Muhammad Rasulullah. Moo tax jigéen yàgg naa baax. Umu Hani jigéenu Seydina Ali moo invité Seyduna Muhammad Rasulullah. Moo tax jigéen ñi góor ñi booy boo ngeen nangu rek jigéen ñi luñ bokkul rek du baax. Xam nga lu tax yéen a njëkk a gëm Seyduna Muhammad Rasulullah Alaaji Maalik. Moo tax suñu baay mbay doon moo tax Serigne Babacar Moustapha Sëñ Babacar daawul gis jigéen. Jigéeni Ndakaaru yi seen moroom yi di leen ñaawal naan leen yéen bu ngeen demee Tiwaawan du ngeen gis seen sëriñ te koo mënta gis fii noo koy gise fële. Dinaa leen ko fayee dinaa leen wanaleeg Faatumata bintu Rasul mu wanale leen ak Seyduna Muhammadu Rasulullah. Waaye yàlla na ci Yàlla boole jigéen ñi waa baati Ndar taraka dif li nii na waa gërë taraka yoneen yegg na. Moo tax président buy tukki day ànd ak journaliste yi Muhammad ba muy dem alquran ko dar. Subhaana alladi asra bi abdi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu taraka. Sama papa moo fi dàqa way, waaye nag yéen jeunesse bi tiitaruwuma, waaye maay seen waykat. Taraka dif li nii na ma jërë taraka yeneen yegg na benn ab la baa ngay langaat mu tourne ci ak Jibril nis tuut mu fëgg asamaanu benneel Adama moo ko teeru ak malaaka ñu teeru ko tatagal ko bakkal ko ibnu national wa asamaan nabi sant leen gërëm leen taraka waa baati Ndar yéen laay bégal taraka yeneen yëkk na beneen ba langaar mu tourne ci ak Jibril nis tuut mu fëgg asamaanu ñaareel Isa ko teeru asamaanu ñetteel Yusufa asamaanu ñeenteel Idrissa asamaanu juróom Haruna juróom benn Musa juróom ñaar Ibrahima laylatul
كان للموت
taarixi ya alal
إزواء.
Waaye maa ngi ñaan gàmmu gi yàlla na awaat déwén, yàlla na amaat déwén ci barke ki ay ci diine je yënguwul.
Kooku mooy sëñ Babacar Sy.
Ndeysaan suñu baay Alaaji Mbay Dondo nii la ko daan wee ay ci diine je yënguwul.
Kooku mooy sëñ Babacar Sy.
Ami ci diine je yënguwul.
Kooku mooy sëñ Babacar Sy.
Leen doomi soxna yee
Sàggan ci Babacar.
Gël yéen doomi soxna yee kon
Sàggan ci Babacar.
Ngala way bokki Gambia
Sàggan ci Babacar.
Awle ngala way bokki Gambia
Sàggan ci Babacar.
Ay
Kooku mooy sëñ Babacar.
Ngala way daayira bu ummu
Bu nu sàggan ci Babacar.
Ngala yéen bokki rahmat
Ramadi bu nu sàggan ci Babacar.
Ay
Kooku mooy sëñ Babacar Sy.
Waa baati Ndar dafa mel ni ni may woye da leen a neex leen. Ay yënguwul.
Kooku mooy sëñ Babacar
Namoon ngeen ma te maa leen raw.
Bu nu sàggan ci Babacar.
Baati Ndar yéen lay gàmmu.
Babacar bu nu sàggan ci Babacar.
Ay yënguwul.
Kooku mooy sëñ Babacar Sy.
Moo tax Moustapha yaag soxna Mariama yàlla na dund ba ngeen am Seydina ay ci diine ji yënguwul.
Kooku mooy sëñ Babacar
Xalifa mësula tooñ boroomam.
Bu nu sàggan ci Babacar.
Góor gi mësula tooñ moroomam.
Bu nu sàggan ci Babacar.
Sëñ Babacar Sy Ndar géej la juddoo.
Bu nu sàggan ci Babacar.
Wa innani xatuntu min
ahli dari bu nu sàggan ci Babacar.
Wa maskani biha la daari
Adori bu nu sàggan ci Babacar.
Ay ci diine ji yënguwul.
Kooku mooy sëñ Babacar
Yàlla yéen doomi soxna yee kon
Bu nu sàggan ci Babacar.
Yàlla waay jigéen ñi baati Ndar yi
Bu nu sàggan ci Babacar.
Yàlla waay xale Serekunda yi
Bu nu sàggan ci gàmmu gi.
Yàlla waay bokki la Serekunda
Bu nu sàggan ci gàmmu gi.
Yàlla waay bokki Bakaw yi
Bu nu sàggan ci gàmmu gi.
Bay Ku ci sàggan Bay ku ci sàggan Bay ku ci sàggan Bay ku ci sàggan suñu gàmmu gi ku ci sàggan suñu gàmmu gi ku ci sàggan suñu gàmmu gi ku ci sàggan.
ay ñu dem bala. ñu dem bala. ñu dem bala.
Tijaani ñu waa baati ñu organise yónneen Mustafa ñëw na yónneen bi Mustafa sama waay ja yónneen bi ku fi gën a bëgg Mustafa Cissé jógal taxaw ma weel la sa Babacar Mustafa la. Tijaani ñu Tijaani ñu ana waa Saalum, ana Saalum Saalum, ana Saalum Saalum yi, ana Saalum Saalum yi, ana Saalum Saalum yi, ana Saalum Saalum yi, ana Saalum Saalum yi. Dama nangu jaamu Yàlla Saalum Tijaani Xadi lay wayal, Xadi Siise lay bigal, caatoo caat, caat wayal caat, caata gi wayal caat, Xadi yaay caat, Xadi yaay caat, caata gi wayal caat, caatu ba wayal caat. Tijaani ñu Tijaani ñu li ngeen nekk loolu la, bu leen ko bàyyi, jàpp leen diine ji, jàpp tariixa bi, tariixa bi tariixa Yàlla la, tariixa bi laay Tijaani ñu Tijaani ñu sama jama sama soppe soppe Mustafa lay bégal. Tijaani ñu Tijaani ñu Muhammadul Kabir, yal na Yàlla fay la Muhammadul Kabir, mag mu yaatu nga, yal na Yàlla yaatal la ngir yónneen Tijaani ñu Tijaani ñu ana Maadi, ana Maadi, ana Maadi, Maadi yow sama waay, Maadi yow sama waay, ak bëgg Cheikhina Tijaani, Maadi yow laay bëgg Tijaani ñu soo demee nga nuyul ma góor ga, ne ko mu ñaanal ma, Maadi imaam la, yow ma nad'u kulla unaasin bi imaam. Tijaani ñu Tijaani ñu dama fàttali nga ma defal man al amina, bu leen ko fàtte di ñaan Samba, bu leen ko fàtte di ñaan Samba Siise, bu leen ko fàtte di ñaan Sëñ Abdou yaay Amina yaay Amina, Sëriñ Abdou yaay Amina yaay Amina, Sëriñ Abdou yaay Amina yaay Amina. Kan moo daan joxe xaritu bés bi? Kan moo daan joxe suukaru koor yi? Kan moo daan defar Rawdu baayam? Sénégal bu yëngoo kuy wax mu dal, Sëriñ Abdou yaay wax mu dal, yaay wax mu dal. Étudiant yi bu nu yëgoo kuy wax mu dal, Sëriñ Abdou yaay wax mu dal, yaay wax mu dal. Bi mu amee 16 at la ko seen Babacar woo di ko doxalal Amina. Tax ma ni ko ba ma demee Saalum, bi ma ñëwee Saalum, bi ma demee ci tool yi, ba ma demee Buleel, bi ma ñëwee Saalum, ma ni leen góor gi wàcc na, indi fa courant ba, indi na rang-rang ba, tabax fa jumaa ja, tabax château d'eau ba. Sëñ Abdou bu daan dem Saalum, bu daan dem Saalum, yóbbu camion ceeb, camion dugub, yóbbaale ay yére, jox ko néew di doole yi. Sëriñ Abdou amul moroom, duma ko utal moroom. Dem leen ba Tiwaawan, lu fa baax moo ko fa def. Defar na jumaa ya, defar hôpital ya, defar sapeur ba, defar na rawdu baayam. Sëriñ Abdou ku feebar mu faj, ku dee mu dëjël la, ku juddu mu ngente, moo daan joxe paasi Makka yi. Amina, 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 al amina, al amina, al amina, Suleymaan al amina, al amina, al amina. Ku feebar mu faj, ku dee mu dëjël la, ku juddu mu ngente, moo daan joxe paasi Makka yi. Al amina, al amina, ñu dem bala bay nañu way bay ba mu jiitu, bay la ko jiitu, bay
Góor gi bu jiitoo ñu topp ko, jàqee mu jàll jiitoo mu wàll mu wuy si la mu jàll mu wàll mu wuy si la bay jàll ay yogaale ay ñenoo di tuur ay oo di tuur ay yogaale ay yogaale yogaale ay yogaale
Ñun bu nu bay bu nu bay ba ko bay bu nu joxe bay bu nu tiitoo bay ba ko jéggi seraat jéggi seen maam ca kaw seraat kaw seraat seen maam bu naan góor bu naan ma bay bu naane bay mën a laqoon kenn di
kooku mooy sëñ Babacar Sy ay ci Babacar ay Babacar ay Babacar ay Babacar
ay bu na saak bu na saak àndandoo bi ànd leen taqaloo gi yal na Yàlla xool ñu may suñu ngëm Seydi Mbay Si lii la tëral na ci jàkk yal na Yàlla dolli sa xadara nan di ñaanal Yàlla barke fay si nañu bay leen nañu Tiijaan nañu Murid nañu Xaadir nañu Laayeen nañu bay leen nañu Tiijaan nañu Murid nañu Xaadir nañu Laayeen nañu joxante leen
ay doo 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 joxante leen loxo ku nekk ka mu nekkal joxante leen kenn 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 ku nekk ka mu nekkal yëkkati leen loxo seen loxo ca kaw a kaw yëkkati leen seen ñaari loxo ca kaw a kaw.
Ñépp way na mbay ci melo. Waaw, commencé guma gàmm gi, dama doon nuyoo rek.
Mouhamed Mbaye Keba Coy fa tabarakallah. Oustaz Omar Diaby, sëriñ bi nee na mu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm, ndax daaw teew na fi, ren teewaat na fi. Nee na mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ali Fall ak Modou Fall, sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. Ali Fall ku ko xam-xam ko sëriñ bi fa tabarakallah, ba sëriñ bi def na si moom xasida ngir kóllëre gu yàgg. Yal na Yàlla gën a yàggal fa tabarakallah ànd bi, Yàlla saxal ko te barkel ko. Nee na mu ngi sant bu baax soxna Mbaaco ak soxna Asta Siise ak bu baati fa tabarakallahu. Ayda Saw, sëriñ bi nee na mu ngi ko sant bu baax, ndax gàmmu Wélingara saa bu fay ñëw kër Ayda Saw lay dal fa tabarakallahu. Mu doon jigéen ju baax di yaay si baay daa mi fa tabarakallahu. Yal na Yàlla sàmm ko, barkel sëyam te may ko njaboot si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nee na mu ngi sant jigéen ñi dëkk bi yëpp, mu ngi leen di sant. Gis na coono yi, gis na taxawaay bi, gis na fa tabarakallahu yëg gi ngeen yëg bis bi ak bis bi ni ngeen ko jëlee def ko seen bis. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. Jigéen ñi kër gi tamit sëriñ bi nee na gis na ni ngeen taxawoo si bis bi fa tabarakallahu, mu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye nag bis bi bisi ndaw ñi la, ndawi dëkk bi. Sëriñ bi nee na kontaan na si yéen. Bu mënoonoo jaar si ku ne si turam, day jaar ku nekk si turam, ndax ñëpp gis na fa tabarakallahu taxawaay bi ngeen am si bis bi. Kon Yàlla na suñu borom taxaw leen, sàmm leen, aar leen, làq leen fa yàq àggul si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy moo xam xale baati Ndar, xale baati xay, xale baati jàmmagën, xale baati yonga fa tabarakallahu, ak dëkk yi wër tund wi yëpp. Kenn ku nekk am na fu fa ndaw jógee ñëw si bis bi ngir Yàlla ak cofeel gi mu am si sëriñ bi. Yàlla na Yàlla may ñu yàgg ko teewee at yu baree bari si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ne guddi na guddi jàmm te Pape Malick commencé gul fa tabarakallah. Xam naa ne rek dañuy dugal sëriñ bi, ndax fu mu toll nii daanaka 4 heures jot na ba tegal ay simili. Waaw, ñu ngi si gàmmu gi, tàkkusaan bi ñu ngi si gàmmu gi. Xanaa ñu jox Pape Malick rek mu dugal sëñ bi fa tabarakallah.
Wa usalli wa usallimu ala xayri xalqihi Muhammad allazi balaga risalata wa adda al amana wa nasaxa al umma wa kashafa al ghumma wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadi hatta atahu al yaqin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim. Wa radiya allahu an bayti alwilayati miftaaxi alkunuuzi wa xatmi alkulli lilxiini. Dama ne wa radiya allahu an bayti alwilayati misbaaxi zalaami wa miftaaxi alkunuuzi wa xatmi alkulli lilxiini.
Imaam dooma laaj lu tax ma wax an baytil wilayati te sëñ Babacar Si wax al baytul wilayatu an gaa tax. Kooku xalifatul xayri wal muxteeri min mudarin sirri sarirati sultaanu salaatini Cheikh Ibrahim Darame. Kooku jaa tax ma wax xalifatu xabar la li mubtada i mahzuuf taqdiruhu huwa. Raisu ahlil huda wal barru farraqahum cheikhul mashaiqi fi lislaami wa diini. Kooku xutubul wujudi lazi abda wilayatahu rabbi wa aadamu bayna almaai wa tiini. Góor gi kan la? Mu ne Cheikh Tijaani lazi shaat tariqatuhu bayna albariyati burhanul barahini. Aka mën a way. Wa radiyallahu aydan an xalifatihi akmal waarisi sirrihi mawlaaya Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. Man qaala fi xaqihi huwa malikun mutamalikun min malikin bima malikin huwa malikiyun fariqi. Moo tax nil nal muna, nil nal muna, nil nal muna lamal wasilatu huwa xaqan fartaqi. Kon nag bushra lana, bushra lana, bushra lana qad kaana za qadara alxakimi almu'taqi. Aka mën a way. Warisal imaama min al imaami bi kulli ma amara al imaamu min al imaami al asdaqi. Aka mën a way. Warisal imaama gu njëkk gi daf ko nasab, min al imaami mu jar ko, bi kulli ma amara al imaamu mu rafaa ko. Pourquoi? Dañuy ne yow. Wa radiyallahu aydan man qaala fi xaqihi ba Cheikh Seydi Hadi Touré abal habibi salilil qutbi xusmaana waxiida asrika ta'yidan wa irfana ahsanta fi diini wa dunya muamalatan fallahu yujzika bil ihsani ihsana. Guddi na ma ñaan baatu këm pap. Tey moom dama bëgg ñu gàmmu bu baax. Waaw, baati na moon nañ la. Kam wahabta mi aatin xaaj sëriñ, kam wahabta ulufan, kam wahabta karratin yabna usmana, kam abidin zahidin, kam alimin wariin. Daneen ma may kam gëmint yi laa bëgg ñi teg ko nele. Kam abidin zahidin, kam alimin wariin, kam salikin wasilin, lawla Cheikh Seyid El Hadji Malick du nekk. Kam tanshurul ilma, kam tuqri duyufa, kam turdil ilaha, kam asxatta ku bonka, kam silta, kam izta, kam basharta, kam wala kam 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 wa kam suma kam arshata xayraana. Ku sopp sama góor gi na jóg taxaw toogaat ma joobee Rasulullahi. Nayoo woon naa de, ma waxaat salaamu aleykum wa rahmatullah. Xalifa bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di la jox nuyoo képp ku teew ci jataay bi nga jotalal ñi leen ko. Tabaarakallahu yaag sa mag gu baax jiitoog xaj Moodu ak tabaarakallahu Seydina Omar imam, ñu ngi lay jox nuyu dëkk bi di la ziyaar bu baax, di mastaw ci coono bi, di nuyu ñëpp. Xaj Malick ñu fas yéene tari moom sunu sëriñ la, sunu lépp la tabaarakallahu. Waaw, man laaj pap lu tax ñuy ñaan Yàlla? Sànq ba léegi ñi ngi béggee, dagan na Sëriñ Abdou, waaye jàng farata la. Nit ñi gis nga temps mu ngi cher cher goo xam ne koo ko dagg ci dundam war nga ko wax lu koy jariñ mbaa ëllëg nga layee ko Yàlla. Ma ne bégee dagan na, ñëpp bég nañ. Xam nga lu tax? Xarajna biidu bani najaarin min tarabin muhayyijaati fuaadil xibbi sil fagami lillahi jaariyatun qaalat muganniyatan Fa hal alayya iza alhu min al jurumi wa qaala la xayru xalqillahi mubtasiman. Xoolal Maodo foofu xam-xam bu mu dugal. Insha lu ci topp. Insha dinaa ñëw seen kër insha Allah. Maodo ne inshaahu. Insha Allah mooy dinaa ñëw sa kër. Maodo ne inshaahu zaakal fawzu wal xakami. Haj Babacar su waxee insha Allah wéyam damm, mu jël damir teg ko makaani ismu zahir, ci wéy rek lañ ko may. Góor googu moom xam-xamam kon bëggee dagan na, waaye jàng farata la. Ma laaj tey ku am soxla ñëw na la ñaanal ma. Waaw, léegi lu tax ñuy ñaan Yàlla? Tey mooy doon bind bi. Yàlla liñ ko jox lu tuuti la. Haj Babacar, nit dina toog suba ba ngoon jot xelam du daj Yàlla. Loolu nag laa bëgg mu jeex sëriñ. Lu tax ñuy ñaan Yàlla sang yi?
Nun war a def?
Dama bëgg ñu bokk waxtaan bi moo tax. Lu am solo la xaj Babacar. Lu tax nit ki di ñaan Yàlla? Tey ku ci am soxla, am na ñoo xam ne suñu amee problème rek nga leen di gis ci jàkka ji imam. Su soxla ba réglé woo ñu bàyyi. Yàlla kenn du ko nax. Lu tax ñi di ko ñaan? Sëriñ te ma laa jox nga continuer waay.
Déet, moom kay dañ ko yaakaar dong.
Ndax moo ne ñu ñaan ko.
Yàlla moo ne ñi ñaan ko, moo tax ñi di ko Ñaan.
ñaan. Waaw.
Ñaan lu mat jàngale la Pape.
Ñaan ci boppam.
Ñaan ci boppam. Lu tax mu mat jàngale? Soo demee borom xikam daf ne du'aun lahu ittihaamun minku. Nee ne jaam bi taxaw di ñaan Yàlla, nee ne tuumaal Yàlla la.
Tuumaal Yàlla.
Waaw.
Ah, ñoom tamit seen mbir mi.
Dama bëgg ñu jëriñu rek xay sëriñ. Soo toogee di ñaan Yàlla, nee na yaa ngi tuumaal Yàlla. Mat naa xam di chaque jour nga dégg ku wax baat bu ko yóbbu safara te sa mbokk lay doon. Xam nga kan moo tuumaal Yàlla? Mooy ko am soxla di ko ñaan, jàpp ne soo ko ñaanul soxla ba du faju. Te ñun ñëpp noonu la ñuy def de. Am soxla waa daara ji tàllal Yàlla loxo ñaan ko. Lu tax nga di ko ñaan? Soo jàppee ne soo ko ñaanul du la ko may, yow tuumaal nga Yàlla. Loo ko tuumaal ak nay. Ku nay mooy xaar ba nga ñaan ko mu dog la may.
Ah waaw waaw. Kon noonu lay def.
Ah, suñ dégloo tuuti rek. Baye Mor Dakar la jógee, mu ngi na le ñëw ba si bés bi ndeysaan. Mooy tabax daara jata laaju ñu dërëm.
Ndeysaan.
Mu ngi na le toog xaj Mor, ngeen ñaanal ko bu baax incha allahu rabbi.
Yàlla sàmm.
Maa ngi si ñaan Yàlla. Léegi kon ñun ku ci am soxla nooy def? Jigéen ñi si waxtaan bi ngeen bokk di paas bi cher na de, togg yi metti na de. Bu ñu leen buñ dëkk rek di leen nax. Waaw, Yàlla dañ ko war jàngale xaj Pape. Du gis nga nag sëriñ si ñuy gis sëñ Babacar Pape day way léegi xolal ma génn tànt bi. Maa ngi xalaat sëñ Babacar xolal sàmm gu nekk ci nit sopp la wax la cofeel sëriñ nga ne ko bul ñëw bëgguma la gis. Xolal sëñ Babacar kaasatul moom gis jigéen, mais xam nga lu muy kaas? Jigéen gis ko. Ñun ku fi teew ci tànt bi nit ñi gisuñu la nga mer, waxuma waxuñ tudd ñu sa tur de. Moo ko may tey foo ko tuddee ndaw ñëpp di daanu. Pourtant nit la, ay bët ki nopp la am, góorgóorloo ko may loolu. Lu tee ñu roy ko ci góorgóorlu gi. Walaysa nafun ala xubbin bila amalin. Nee naa ñaar Serigne Babacar Sy Seydil Hadji Malick, man xam nga lu ma yéem si ñoom mooy sellete. Xam-xam amal rawal ci àddina, alal amal ay immeuble, mais soo sellul du ma la def sax ngay nit. Loo jaay soo génnee gis ku la ko ëpp.
Wala yëf yeneen nag.
Fa la yëfee nekk xaj pa. Moo tax may bëgg ñuy waxtaanee côté yooyu. Ma ne jaam bi soo taxawee di ñaan Yàlla tuumaal nga ko. Kon tey soo jógee ci tànt bi am soxla war a ñaan, looy def? Mbaa xam nga ne aleykum salaam.
Jërëjëf, waxtaan bi neex na.
Jërëjëf, commencé gu ma nag.
Waaw, noonu neex na trop.
Waaw, soo demee defal ma dog, dégg nga.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Yaa baax, yaa ma njëkk a jox de. Yal na Yàlla teral la.
Yàlla na la Déet, baal ma teel ko.
Pape, am ma joxaat la ko. Da ngay gis ñoo xam ne, sëñ Malick, dañu doon ñoo xam ne ñooy nekk ci dëkk bi, ñi ne ñii ñooy faj soxlay nit ñi, ñu tuddee leen ay sëriñ. Ku am soxla dem si ñoom, tàllal leen loxo ñu ñaanal la soxla ba kat xoolal faju day am. Xool, dañ lay ñaanal soxla ba faju, nga teg leen palaasu Yàlla. Gis nga, ñaan fajul soxla. Ñaan, gis nga, dogal wal quraanul azim, ñaan du ko soppi. Seydil Hadji Malick nee na Yàlla su nar a dogal suba soo génnee da ngay accident, mënoo fexe ba doo génne, mënoo fexe ba doo accident, kenn mënu ci dara. Mais ñaan gi nga ñaan wala saraxe gi nga saraxe day tax su accident bi amee, automatiquement sa xel daj ne lii Yàllaa ma ko teg, du sama wujju moo ma yóbbu ci sëriñ, du sama doomu baay moo ma liggéey. Xaw ma ñi ngi dégg wala déet. Bés boo toogee sa sajaade di ñaan, danga naan Yàlla moo ma digal ne naa ko ñaan, ndax dëgg-dëgg tawxiid mooy ñaan Yàlla. Bés boo toogee yow kenn koo tàllal di ko ñaan, saxal nga ne mu ngi fii, muy benn. Yow kon jàpp nga ne Yàlla am na te loolu la soxla. Deuxièmement, jàpp nga ne yow amoo. Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ilal ilaa la jëlgatee wallaahu lu mu ci teg gani. Yow kon dëggal nga laaye ja, xam nga ne yow amoo dara, waaye Yàlla moo am. Seetlu nga kon su nit ki de ñaan, na jàpp ne Yàlla moo ko digal mu ñaan ko. Moo tax ñaan jaamu Yàlla la. Léeg-léeg nga dégg Pape ku firi ne Yàlla nee na ñaan leen ma, waxut loolu de. Ñaan leen ma, ma may leen. Fu ko Yàlla wax ci alquran? Xaj Babacar, ad'uuni astajib. Astajib guy firi nangu, fu mu am? May. Astajib guy firi may amul. Yàlla lu mu wax mooy ña. Gis nga, bëri na ko xeeb xalifa bi, te wallahi cëram si Yàlla su ko Yàlla wuññi woon nga doon mbaama mbaam mu lay war nga yóbbu àll ba. Waaw, ndax ñëw nga wax ko soxla na ko ñaanal ma ma tukki, surtout ñu ndaw ñi. Pape, gis nga ñi nga gis ñu sol ci sat yi, waaw, ñaanal leen. Pourtant si ñaan lay wax nii de, te ñoom ñoo tax may wax si ñaan.
Waaw, lu tax nga ne ma ñaanal leen ba pare ni ñaan xaw ma la?
Jërëjëf, foofu laa bëgg ñëw.
Boo waxal loolu kon.
Bu mu thème bi bu mu génn seen xel yi, comme soriwul de. Waaw, lu jege la. Dama bëgg wax ne nit dina toog di ñaan di lakk boppam te yëgu ko. Loolu laa bëgg mu effacé wu ci xel.
Daa am nu ñuy ñaane.
Dafa am nu ñuy ñaanee. Léegi nag ah
Yaa ma doon tiital de.
Di nga ñëw ci sa kilifa na ko ñaanal ma, mu ñaanal la. Par exemple nga indil ko passeport, na ko visa laa bëgg, nga ñaanal ko mu dem ñaani amul. Du ma mënul ñaan de. Benn mooy am Yàlla nangu la wax. Borom xikam daf ne fa huwa damina lakal ijaba fii ma yuriduhu laa fii ma turiduhu wa fil waqti alladi yuridu laa fil waqti alladi turidu. Loolu faaw ñi koy fàttali njaboot gi. Yàlla moom suy nangu, xam nga ni muy nangu, nam ko soobee ak waxtu wam ko soob, waaye du yow num la neexee ak waxtu wu la neex.
وفوضت أمري إليه فقد جرى حكم حكما وحتى الألم، فما شاء كان وما لم يشاء فممتنع كيف شاء احتكم.
الله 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 اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى
الكريم. فما
شاء كان وما
Yàlla lu ko soob mooy am,
فما شاء كان وما
Leen ni fama shaa kaana wa ma lam yasha fa mumtani'un kayfa shaa kana wa yaf'alu fi mulkihi ma yasha ta'ala ilahu wa jalla hakim.
Liñ naroon wax yépp tënk ko.
Déet waay.
Waaw. Xalifa bi ñaan a ngi noonu. Jaam bi su tàllalee loxoom di ñaan Yàlla, moo xam soxla bu mën a doon, na jàpp ne ñaan gii mu di ko ko ñaan Yàllaa ko ko digal. Seydi El Hadji Malick nee na keroog bi nga toogee tudd ñaan gi tàllal Yàlla loxo, nee na la la Yàlla nar a nangul. Nangul gi nag xam nga lan la? Mooy xamoo nan la ak keñ la. Moo dene moo dañuy jàngale ñaan de. Nee na soxla soo koy ñaan bul ne Yàlla may ma soxla nangam. Gisoo ko takk jabar dee. Gisoo ku senab wax ba sonn ci TikTok ne na ko gaay may oto, keroog ba mu amee oto la accident. Ah, am na koo xam ne lu ne dina ko daj ci ñaan doom, te keroog jouru ngénteem la war a faatu. Keroog jour bu mu war a matu la war a faatu. Seydi Hadj Malick nee na yow sama njaboot soo toogee pour ñaan Yàlla waxayir lépp jàngale na ko. Wala taxtar. Nee na ne ko Yàlla lii ma lay ñaan nga tàbbal ko sama xol, su gënee ci man def ko nam gënee. Mooy waxayir tànnalool Yàlla, wala taxtar bul tànnaloo, bul suwaawoo nafsaka sa bopp. Ñu ne ko mais Maodo sama soxla ko mu ko gën a xam, mu ne yaa ko gën a xam Yàlla. Fa kayfa ixtiyaaruna wa imma gabaatil umuuri taxiibu. Su la maayee soxla ba la cay tegu da nga koo xam. Maam Ibrahima dañ koo takk war ko sànni ca safara. Jibril ñëw ne ko waxal ma fay safara si, ñaanal sa borom ma bëf si mbëq mi, gaañi duñ ko mën yëkkati. Mu ne ko déedéet, aw ma ci, su dee yow la aw ma ci yow soxla. Malaaka bu yor wàllu taw yi muy Mikaayil ñëw na ko waxal ma taw safara si fay. Mu ne ko su dee yow la aw ma ci yow soxla. Ñu ne ko léegi loo bëgg? Mu ne ko kafaanii bi su kafaanii bi xaali, kafaanii an suaali ilmuhu bi xaali. Nee na doy na may ñaan Yàlla xam gu ma xam sa xam gu Yàlla xam sama mbir, doy na ma di ko ñaan. Gis nga ko tolluwaay la. Sëñ Babacar nee na mujj jamonom dootul ñaan Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Mu ne loo xam ne fu mu tàbbee sa xol Yàlla defal la ko, nga ñaan ko ak matadi la.
Serigne Babacar, Serigne Babacar, Serigne Babacar, Serigne Babacar, ku fi gën a bëgg Serigne Babacar, boo ko musaana day soxla ba muñ ba teg ca Inshallah nga xam ni may mooy waaja tey jii la raw ziyaari leen ko.
Incha allah. Jërëjëf. Jërëjëf. Xoolal ci biir lu wax daf ma fàttali leneen. Nee na soo ñëwee wax ko soxla ba muñ, xam nga lu muy wax? Incha
Inshallah.
Moo tax biñ nax njaboot gi, su neexee Yàlla lay wax de. Dafa am nu ñuy ñaanee. Gis nga bés boo jëlee lu xaraam lekk ko ba keroog muy res, loo jaamu du nangu, loo ñaan du nangu. Soo seree yére boo moomul ba keroog nga koy simmi, loo jaamu du nangu, loo ñaan du nangu. Ah, ñaan yi gis soo amoon kas fu tuuti xaw am na ndox yoo xam ne si leen yem ci ñaan yi demuñ fenn. Waaw, dañ la ko abal, kooku am nga ci machia. Su ko defee ñi xam ne nguur gi nguuru Yàlla la, nit du ci def lu neexul Yàlla. Sëriñ si ngay gis nga muy sëñ Babacar, muy Seydi El Hadji Malick, kum ci mën a doon, soo ñëwee wax ko soxla, moom ci boppam mu ne la dinaa la fajal soxla bi, lu mu am ca Yàlla ñàkk ko. Waxuma keneen nag ku dul ñoom. Léeg-léeg dañuy dem ba jël sëriñ wala jël sa bopp teg ko palaasu Yàlla. Xam nga noo koy xamee? Da ngay am soxla, ñëw na sëriñ bi ñaanal la, mu ñaanal la soxla bi faju ci tàng-tàng bi. Demal suba nga ñëwaat waxaat ko beneen soxla, nga seet dina faju ci tàng-tàng bi. Yaa ngi may dégg Pape?
Maa ngi lay dégg.
Dama ne soxla Yàlla moo koy faj. Xam nga jaam lu mu am sabablu. Ah, yonent Yàlla Moussa dafa ñaan Yàlla, nam ko waxee ca laaya ja: rabba natmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu hatta yarawul adaba lalim. Ne Yàlla seeni alal na nga ko yàq, ñoom liñ am yëpp nañ ko ñàkk, seeni xol fu mu toll nay metti. Noonu lañ koy firee. Lu tax Moussa mu ne ko duñ la gëm ba faw. Yàlla toog 40 at doogo alak Firawna. Moussa ban sëriñ a ko gën? 40 at la ne qaala, sunu borom mooy wax: qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'ani sabila alladina laa ya'lamuuna. Gis nga Yàlla daf leen digal temm ba pare jub. Moo tax koo yaakaaru si moom njub bu ko ñaanloo. Kilifa yi lu tax ñi leen di ran bu dégg bëccëg mooy yiw bi ñu gis si ñoom. Moo tax fastaqima, na ngeen nekk ci lu mu leen digal. Wala tatabi'ani, bu leen topp alladina gaa ñi nga xam ne laa ya'lamuuna, joxuñu ma sama cër man Yàlla. Aha, ya fa Yàlla faaw ñu jox ko cëram. Xaj Babacar, chaque jour nga dégg ku ne Yàlla ñaan naa ko ba sonn mayuma, te ñaan goo ko ñaan gu dul ñaanu mooy Yàlla. Yonent bi nee na Yàlla dina ko nangu. Benn mu jox la ko ci tàng-tàng bi, benn mu dencal la ko ba ëllëg, ndax su la ko joxee balaa nga dee yàqule, mu téyel la ko. Benn nga ñaan ko lii mu soppi la ko leneen lu gën li nga ko ñaan. Moo tax bul tudd tur. Su ko defee xaj pap fi ñuy duggee ñi delluwaat ci wàllu bennoo. Kër yi jaxase na pap. Dëkk yi da ngay ñëw par exemple dëkk bu mel ni baati, ngeen baal ma rek, suñ ko waxul rek ëllëg Yàlla laaj ñi ko. Man sama kilifa mooy Serigne Souleymane Cissé, kii ne man sama kilifa mooy Alxaaji Babou Cissé. Tey suñu dajee woon am nañ du ñëpp nag. Yonentu li muy foor foor ña àndoon ak moom am na ñoo xam ne Yàlla naa féq la leen tuddee. Kon beneen kilifa bu mu mën a doon wax noppi. Su ko defee bés boo demee ba soxal am ñëgg-ñëgg bu ci nekk, ba soo gisee ku bokkul ak yow kilifa mu déranger la, xolaatal sa bopp. Su ñu demee ba murit mënutul supporter tijaan, tijaan mënul supporter murit, fu nit ñi jëm? Xoolal aaya bi: innamal muminuuna ixwatun la Yàlla wax. Baatu ixwa fu ko arab jëfandikoo, ñaar ñu bokk ndey ak baay la. Damal ci alquran ba mu jeex. Waxut ixwaanun, ixwaan dina ko jëfandikoo ci lu dul jullit. Wala tubazir tabziran innal mubazirina kaanu ixwaanu shayatin. Ixwaan la jëfandikoo. Xoolal laaya ja, def ne waatasimu, Yàlla nee ne na ngeen jàppoo. Jàppoo ko lan la? Mu ne bi hablillahi. Soo demee tafsiru xaasin wala ruuxul bayaan nu ne firee nañ ko xablu ba, waaye lam ca teg mooy wala tafarraqu. Lu am solo la, tafarraqu mbiru xol la. Nga dëkk ak sa doomu baay ci kër gi, gis nga cër yi du ñu yem ba ilaa yawmi diin, ndax kay maye mooy Yàlla. Di nga mag nit mu ëpp la mbooloo, di nga mag nit mu ëpp la xam-xam, nit dina la mag ëpp la mbooloo ëpp la xam-xam. Pour nga nekk jullit 100%, pour nga dee dajeeg Seyduna Muhammad sa biir bàmmeel, da ngay opérer sa xol. Ku ne la mu am nga. Moo de ne wala yusalluuna ila fi shi'abin iza mastada usrun fa yusrullahi fi amami.
Sangul axira ajazat kullal wara. Waaw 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 waaw. Laka mu'jizatun ajazat kullal wara.
Seydina Omar, yonentu da daan wax, mu wax aaya ñëw ànd ak moom.
Laka mu'jizatun ajazat kullal wara.
Moo tax kilifa faaw nga am njaboot gu lay critiquer pour nga mën góorgóorlu.
Sayyidil mujahidin ajazat kullal wara.
Seydi El Hadji Malick sa góor ga dafa mos a toog ca zawiya ba ca Tiwaawan di jàngale.
Sayyidil awwalin ajazat kullal wara.
Benn ceeb da ñëw fekk ko mu toog di jàngale, mu tim ko di ko xas ba saaga ko.
Kunu bind yaaram ajazat kullal wara.
Taalibe yu ko wër bëgg a jóg dal si kawam, mu ne leen ku jóg nekkatoo sama njaboot.
Kunu bind moo gën ajazat kullal wara.
Taalibe yi toog, waaju dellu këram.
Asan baayu Fatima ngi ajazat kullal wara.
Maodo na leen kan ci yéen moo xam ndax la Yàlla nattoo waa ji balaa ngoon Yàlla du ko ko nattoo.
Bayu Roqaya gi ajaba kulura.
Mu toogaat di jàngale benn njaboot buy wët sëriñ, Yàlla nattoo ko mu ñëw ci Seydi El Hadji Malick.
Bayu Umu Kalsoom ajazat kullal wara.
Ba mu ñëwee fekk Maodo di toog di jàngale, muy wax ci xelam ne kii nu ma mën a yóbbee ca Yàlla.
Bayu Abu Xaasim ajazat kullal wara.
Seydina Omar moom dafa jàpp ne ku yegg ca Yàlla mooy ku am kashfu.
Bayu Ibrahima ajazat kullal wara.
Maodo di jàngale ba ne noonu raay bëtu waaja.
Laka mujizatun ajazat kullal wara.
Bët ya bëtt miir bi, waa ji di gis la ci ëtt ba.
Sangu àdduna gi ajazat kullal wara.
Xaaji sëriñ, bët ya bëtt miir ba muy gis la ca mbedd ma.
Sangu laaxira gi ajazat kullal wara.
Bët yi di dox ba jigéen ña nekk ca marché ba, xaalis ba nekk seen kalpe ya, waa ji di ko gis.
Sangu aljana ga ajazat kullal wara.
Maodo raayaat bët yi na ko ku àbbu da ngay delloo.
Ku nu bind moo gën ajazat kullal wara.
Xaaji Moodu, laa tafraxanna bi kashfin qaala baaduhumu.
Ku nu bind yaa man ajazat kullal wara.
Pape Malick, haddun liman kafaru fa firra lillahi.
Ku nu bind moo gën ajazat kullal wara. Sidi laxirina ajazat kullal wara. Abun abiyun habibun sahibun wa akun wa sayyidun wa imamun zu
Ah, tabarakallahu, xaj Pape, kontaan nañ lool.
Waaye yow soxna si sarax la rek day la ni la nan tëddi rek nga bàyyi.
Xaal bi la fay xaal bi.
Soxna si la yaa ko de yaa tax mu arrêté jàng.
Xalifa bi, waaw, xaaw ma daaneel imam.
Kon nag dem leen tëddi bokk.
Ñoo ngi ziyaara bu baax a baax. Ah, comme dañoo nekkoon ci centenaire bi.
Centenaire bi, waaw.
Bés bii nga xam ne tey tabaarakallaahu ñu tuddee ko sunu waajur, di sunu magu waajur, di nit Yàlla bu mag, njabootam ñoo toog nit ñi ngi leen di ziyaara bu baax. Xam naa suñu demee bay daaneel, incha allahu danañu leen jox kàddu. Am xasida bu ñu defoon ci Seydi El Hadj Malick pour barkeelee ko ci centenaire bi. Benn mbokk woo na ma fan yële na ma yow ni nga bëggee Maodo nga bind ci ku ne te bindoo ci Maodo. Serigne Cheikh Omar Diaby, maa ngi koy ziar, dama xamul fu mu toog nag. Ah waaye Serigne, yow da nga war a toog ci kanam. Ñu ngi lay ziar bu baax Diaby. Tabaarakallaahu. Waaw, xasida bi nag xam naa Pape damay wax bayit nga woy.
Waaw, boo waxee rek ma wax.
Waaw, baanat rabaabu wa amzal qalbu za naraqar, ñëpp xam nañ ko. Min xusni mishyatiha ñeenaa liman nazara. Asëriñ.
إن المحب لمن يحب افتحرا.
Waaw, lu tax tasax na ma rey mooy innal muhibba niki ku bëgg, iftaxara day wane. Waaw, day puugarewoo li man yuhibbu ka mu bëgg. Ma ne da'i rababa kada amsaaluha ta nga jëm li mun xisin mun jidin yakfi lana wadara. Waaw, rabaab mi mu doon wax wala Mariama kum ci mën a doon Aziz, ma ne da'i rababa incha allah, bàyyil rabaab.
Man Maodo laa bëgg de, kii nii dama ko sopp lool ngir Seydi Hadj Malick. Waaw, da'i rabaaba, bàyyil rabaab. Waaw, bàyyil rabaab kazaniki noonu am saaluha ay moroomam, muy mboolem jigéen ñi. Bàyyi leen ta nga jëm foo jëm li munqisin, ki nga xam ne mooy aji xettal xaj Saalum, mun jidin, ki nga xam ne mooy aji tedd xaj Moodu, yegg fii la naa wadara, ki nga xam ne moo tax ñi xàmme bay moytu bàkkaar, muy Seydi El Hadji Malick. Kooku mujaddidun muxlisun tallahi baari ina muhaddabun mahirun fil xayri qad shahara. Mujaddid la, moo beesal diine ci jamonoom. Muxlisun, ku sell la moom Seydi Hadj Malick. Tallaahi waat naa ko baari ina ci aji bind suñu. Muhaddabun, ku ñu sellal la, man sellal moo ma yéem. Maahirun, waaye ku yeewu la, fekkente fekk tubaab bi liggéey fi lu mu fi liggéey, yeewute moo ko may. Xisa yooyu xam naa day gudd lool. Ah, xat shahara Seydi Hadj Malick moo siiwal fil xayri ci yiw, muy wasifa yeeg xadara yeeg noddu yeeg jàkka yeeg. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Xam naa ñi wax ko ci arab rek tabaarakallaahu, ndax naaj na te kilifa yi ñu ngi war a jël kàddu. Mutahharun xuluqan eskay li qudwatina muaddamun qadaran naafilana darara. Afnayta umruka fi itbaaci malikina ya tuxfata almaliki albaari alladi iqtadara. Laqad sadaqta rijal Allahi kullihimi ya man baa rushdi fi dunya qad intashara. Atayta wannaasu fi Jahlin wa fi walahin, nga gindi leen fëhtadaw kullan bi duni mira. Ahsanta tarbiyatan fi xusni falsafatin li zumrati tabau nahjukumul gurara. Jazaka malikuna amtaara magfiratin ya malikan fi'luhu qad yaxjulu durara. Suxbu salaati kada taslimi waakifatun min xaaliqi l ardi man qad anshaa albashara. Lil Mustafa al muntaqa ma qultu murtajilan baanat rababu wa amsal qalbu za naraxar. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa ngi ko waxee ci baxru yaa man ata bi ila silfaiqin durara xajita ma yujibu sudana wal ghurara.
Ya man ata bi xilaafil faiqin durara ajita ma yujibu sudana wal ghurara.
زينت مسنا على خير البرية من قد أنزل الله.
Waaw kay, kon su ko defee ñoo ngi leen di sant, di sant mboolem koo xam ne jàpp na ci bés bi ci wàllu liggéey wala ci wàllu tabaarakallaahu alal. Am na ñoo xam ne teewuñu fi waaye yónnee nañ fi lu bari. Su ko defee oustaz tabaarakallaahu tudd na ñëpp wala tudd nañu bare, waaye ngeen may ma rek mën nayu suñu waa kër di si jiital xalifa bi. Lii suñu ko taxawalee mu toll fii mu toll ñoom la. Depuis tabaski bi teru ba léegi ku ci nekk am li def ci bés bi, ku ci nekk rek fi nga nekk yaa ngi koy yégal say nit. Tan damay wax ne ku la toroxal te toroxul la say biiru mbokk, torox ga des na, ndax soo ñibbee tedd. Ku la teral te terul la say biiru mbokk des na, soo ñibbee mën ngaa torox. Kon ñoom tabaarakallaahu ñu ngi leen di sant. Mouhamadul Kabir ñu ngi lay sant bu baax. Suñ porte-parole xaj baaba moom ci ginnaaw rek lay toog, mu ngi nale moom tamit di ko ziyaara bu baax tabaarakallaahu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi. Doo ko àtte mukk ci xuloo wala ci xeex. Koo wax rek danaan la ku noppi la, loolu day tegtale ak mucc. Yàlla na ko Yàlla defal, ndax yonentu moo ne man samatan najaa. Di nuyu tabaarakallaahu Serigne Souleymane Cissé, mu ngi nii toog sonn lool waaye ngir Yàlla ak cofeel. Tabaarakallaahu di nuyu Serigne Cheikh di taaw ci sunu tànta sunu soppe muy yaa Awa, mooy yaayu Aadama. Tabaarakallaahu moom bëtu Aadama la ñuy xoolee. Waaw, baax lool. Bés bi bàyyiwu ko xale yi, togguma moo ko jiite, séddale ma ba mu ngi nii toog, waaye ku ne xam na ne sonn na lool ngir Yàlla ak cofeel. Amin yaa rabbi, Yàlla na ko Yàlla fay. Ñu ngi koy ñaanal di ñaanal njabootam ñëpp. Tabaarakallaahu di nuyu Xaj Mansour, léegi la jël teraanga ju bari jox ñu, ñu def ko ci bés bi. Moom tamit ñu ngi koy nuyu di ñaan Yàlla dolli barke liggéeyam. Di nuyu Cheikh Ibrahim Cissé mi tabaarakallaahu jógee ba Faas di sunu doomu baay, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Faas yëpp ak ñu nga àndal. Tabaarakallaahu di nuyu sunu bëgg lim nag danañu kii ba ñu sala.
Nee na di sant waa kër gi yëpp.
Nee na di jiital si sant gi Serigne Modou Kabir ak Serigne Modou Hawa ak Serigne Moustapha Cissé ak Oustaz Malick mi fa tabarakallah. Nee na waa kër gi yëpp mu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Nee na mu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp. Nee na di leen nuyu nag ci turu waa Aynu Maadi, di leen sant bu baax a baax. Nee na lu ñu def, nee na dafa rëy lool ci waa Aynu Maadi, dafa rëy lool ci waa Aynu Maadi. Nee na keroog ba nga xamee ne yëg nañ ne bis bii maa Alaaji ñu leen duppee bis bii, nee na keroog daal njaboot bi yëpp la bett, waaye ñi am si mbégte bu baax a baax, ñi am si mbégte lool. Nee na ñu xam ne rek, nee na kóllëre gannaaw lay féete. Nee na ku xamoon Alaaji Baabu, xamoon Alaaji Yinca, seen diggante ñoom ñaar, seen diggante ñoom ñaar nu meloon te ratax. Nee na amutoon benn doom baay bu rataxee noonu diggante. Nee na Yàlla defoon na loolu seen diggante. Nee na dafa mel ni loola mooy continuer ba léegi, ndax Serigne Modou Kabir mii nee na yàggul dara leen tase benn tari alquran ci biir kaama ci daaraay Masall. Nee na keroog ñoo fa bokk nekk ak sëñ Malick mi, ñoom ñëpp ñu teewee tarima. Nee na dafa mel ni njabootu maam Samba Némé yëpp daal ñoo bokk rek benn bëgg-bëgg. Nee na yàggul Baye Mor mi njabootam gi ñoom itam defoon neen programme, ñëpp dellu teewaat fa. Nee na dafa mel ni loola rek mooy continuer ba léegi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a dëgëral ànd bi, yal na Yàlla gën a dëgëral ànd bi. Nee na nag mu ngi nuyu Alxaaji Pape Malick Mbaye, naa ndax loo xam ne Pape Malick defal na leen ko, nee na ñu ngi ko ci gërëm bu baax a baax. Ñëpp kontaan nañu, waa mi Samba ne mu ne bi yëpp kontaan nañu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dama laaj sax Xaaj Malick, ma ne ko lan laay wax, ndax am na benn bayt moo fi wax daaw di benn shaa'ir waxoon ne ida saxa minka al wabdu fa kullu hayyinun wa kullu lati fawqa turabi turab. Benn lañu, benn lañu. Xaaj Moustapha ñun ñooy magam. Bu waxee wax dëgg Yàlla waxal na ñun ñëpp, te li mu wax bu fekkoon am na erreur, bu fekkee am na ñu ngi koy noté, bu ñu ñëwee moom ne ko lii njuumte la, bu beneen yoon muy bañ ci jaar. Moom xamante nañ ko baax a baax. Kon wax dëgg Yàlla li des rek mooy sant Yàlla. Xëy na Xaaj Malick mi nga xam ne dafa bokk ci min asraaril xadara, sirru min asraaril xadara, bi maanaa li ma bëgg a wax mooy asirru inda rijalillah amrun rabbani yuadihi llahu subhanahu wa taala xaytu ma yacha fi xalqi. Bi maanaa góor Yàlla boo gis Yàlla dikku na ko mbóot, góor Yàlla boo gis xataa fi hadal xadara am na mbóot yu Yàlla jox mag ñi. Moom mi du dara, dañ ko sant Yàlla, kenn la ci mbóot yi Maam Seydi El Hadji Malick. Sànq laa koy junj, yëgoon ne dugul ne yow lay neex nga bokk ci. Lan la ko waxoon ci sax dafa wax ne dugul ne yow lay neex nga bokk nga ñëw, mais ñun Yàlla sopp na Yàlla mu may ñu xuwa, mu abal ñu ci kàttanam. Moom Yàlla maam Seydi Hadji Malick mooy wax Yàlla abal ñu ci kàttanam, bu ñu neexee ñu xëcc la nga bokk ci ñun, mais du yow lay neex nga bokk ci ñun. Law aradna, waaw, irada al mutlaq huwa lillah. Kon kenn ku am na mel ku dul Yàlla dañ la ko abal. Dafa law araat na la wax, buñ la namoon nga ñëw. Kon mbir yi du kum neex nga bokk, mais Yàlla lay soob mu boole la. Kon soob na Yàlla Hadji Malick bi ak ñu mel ne moom ñu bokk min asrar al hadratil malikiya. Kon fuñ teew dañuy nekk joxu bësi, joxu bësi ku ne xam ne foo ko sëpp loo gaaw gaaw amul fa des. Kon dañ koy sant Yàlla, Yàlla nañ ko muurloo. Di ko ñaanal moom itam ndaw la, Yàlla bu ma am benn fakastal ak képp ku mel na moom. Tabarakallahu, maa ngi koy wax sànq bi may tudd Mouhamadul Kabir ci benn xasida ma def, ñu bëri gis xasida def naa ko ci moom pare na. Ma ne kabir bi kay ismihi huwa kabirun. Lan mooy kabir?
Léeg-léeg bi alxuraan wax ko wala arab tudd jëmmu ci rek mag ci aas, mais mag ci maana yaa xam ne makaarimul axlaaq, jikko bi ne ci nit ki moom la ñu naw ba ne kabir. Hada cheikhun kabirun, jubluwuñ ci ne kabirun fi sinnihi aw fi usratihi, walakin fi axlaaqihi alkarima. Kon jikko yooyu lañ soxla. Pape Malick ñun soppe wuñ ko, Pape Mbaye doon na ko jur, d'accord. Falsafa wala kabida ruuxiya la, ruuxaaniya la, waaye dafa am leneen loo xam da ko fàggu muy yar ak teggiin. Li nga gis nit ñi rek la mel, mufradun alamun laa yataxayyar wala yansarif. Ni ko gis ni la mel, bu nekkee ci biir xale nii la mel, biir mag buy wéy nii la mel. Ñu xam ne ko bu baax a baax, bu soppeeku yal na ko Yàlla fa cat. Tabaarakallah, allahumma la aduru. Mu nekk koo xam ne ku simple la, ku jàppandi la. Tabaarakallah, allahumma la aduru. Liñ koy ñaan rek mooy gudd fan, suuf say waajur fan de sa barkeem raw raw ko ci lépp nag, ndax ko tunqo mu sut la te mag yi tuqam la leen insha allahu taala. Loolu rek la. Lii ma ko waxee wax ko ci Hajj Malick, laa ko waxee ci Hajj Malick yu ndaw yi fi nekk ak ay magam, ku ma ne Cheikh Ahmed Tidiane habibi wa rafiqi fi darb hada maaruf hada. Kon loolu moo fi nekk. Ma bëggee lool sama rak, sama soppe sëñ Babacar Khalifa Diop Massar, hada maaruf. Khalifa ni ñu bu ma ko gisee dama bëgg, ndax sama xel yow dafa dem ci xadara ba la commencé ca liñ teewee ñun ci borom daara ci ba ci sama Abdul Aziz radiyallahu anhu, borom daara ji maam Cheikh Ahmed Tidiane, maam Al Amin, Pape Malick rahimahullah, lépp sonorisation bu dox ci xadara bi boo juróom moo ko doxal. Pape teete leen, teete leen ba fu mu toll nii Pape dafa toog parce que xale ko wuutu ci moom mi. Dama ko daan tëj ne ko borom tur bu baax yi, mu ne ma li ko baax, ma ne ko wax nga dëgg de. Tabaarakallah, muy ni ko gisee moom tam noonu la mel. Pour wax la rek ne la nekk ci xadara mag ñi du yow lay soob, du bàyyi xel bu baax, du yow lay soob. Moo tax boo ci nekkee góorgóorlu bu baax a baax, Yàlla lay soob mboole leen ci ñoom. Law aradna ja'alna fiika maa yuridna, noonu la ko waxee. Buñ la bëggoon nga bokk, dañ lay jël ñu def li ñu soob ñu def ko ci yow. Noonu la ko Seydi Hadj Malick waxee. Te xam nga moom Maodo amul iraada, al iraada mutlaq huwa lillah. Kon moo lay xamal ne mag ñi Yàlla abal na leen ci li mu moom, loolu rek la. Kon ku leen di xool, xool leen bëtu ñii de secret mag ñi lañu, moo tax nga jëriñ ci ñoom. Loolu rek moo ci am solo. Mouhamadul Kabir, allahu yaxfasu wa yaraahu wa yuayidu wa yansuru nasran azizan mubarakan, ak mboolem lu aju ci njaboot maam Alxaaji Baabu ak maam Alxaaji Souleymane hafisahullah wa raa, ak mboolem kilifa yi ci xadara bi. Bi ngi des rek moo di message la boo xam ne jàll na fi. Moustapha waxtaanee na ko, Hadj Malick waxtaanee na ko ci biir waxtaanam, kilifa gi jëloon léegi junj na ko. Te mooy lan? Wax naa ko ca jumaa yi sëñ Babacar ci waxtaan na àjjuma, ma ne leen maam Khalifa ñun ñëpp sopp nañ ko. Xale yi juddu ci ginnaaw mbay, ah gis ñu mbay tax koo ci waxal loolu lu ko waral. Hadj Malick junj na ko, du dara lu mooy fulla ak njub. Gis nga suñ maam ji ku jub la, mais léegi logo wala lien bi lay lié ak moom, xam nga boo dee bu ngeen di xool TikTok, WhatsApp, am na li ñuy tuddee lien. Bu bëggee si seetaan na la, da nga jaar ci lien bi mën a jàll. Lien bi ñu mën a boole ak sëñ Babacar du dara mooy njub. Yal na Yàlla tënk ci njub. Ku jubul, ku jubul ku nekk boo bëggee nekk njaboot da ngay nax sa bopp. Moom munul xajoo, munul supporter, munul nekk ku jubul. Loolu day leer. Sëñ Babacar jub lu du xam. Kon ku bëgg am ci moom dara jubal. Ngeen baal ma xasaw bi lay tawfiq.
Soxna Jama nee na ak xarit lem bee muy boromam bi di soxna aji, nee na moo ko solo lii. Fa tabaarakallah, teg ci montoor bii nag. Nee na ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Yàlla na Yàlla may ko borom kër gu baax bu ko mën a yore nag, di ko jox ay milliards, mu see jox xalifa bi si millions yi nag. Yàlla na Yàlla def ko bi jaay sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu ko defee rek suñu papa Modou joxe dog. Nee na ñi def fatiha ñetti qul huwallahu ahad, falaqe naas, tëjee ko salaatul fatih, yéene ko kilifa yi jiitu yëpp, Yàlla jotale na yool bi, na ko ñëpp def. Ñi nga xam ne dañoo jël seen paas ñëw.
Ñu nga xam ne ñëwee nañ ko ci jàmm, Yàlla nañ ko delloo ci jàmm. Ñaan Yàlla nawet bi Yàlla na àgg ci jàmm ci barke Alxuraan. Na ñëpp def ñaan. Ñu def Fatiha, ayatul kursi, falaqe naasi, tëjee ko salaatul fatiha.